Kajoor Production ak Ibrahima Diop moo ñu indil le combat de tous les dangers. Mbokk yi, bii nag mooy avant goût Papa Sow ak Siteu. Mama Lamine moo koy bëre, tarkindaa bi, xale bi xew si jamono, su bëree mu neex, su feccee mu neex, su xeexee mu neex. Ak kan? Ñu ni Garga 2, doomi Parcelle, yaakaaru jàmbaar, Wrestling Academy, di ndaanaan pire. Waa Mama Lamine, lan nga nar sa diggante Garga 2?
Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Ah, xale bi dekkil na Moustapha Gueye. Garga 2, du dégg nga loolu? Lan ngay tontu Mama Lamine?
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane.
Ah cum, bu ko waxee rek mën na ko, ndax ndaanaan dëgg la. Mbokk yi, lamb ji nag en direct lay doon. Pay per view seen affiche.com. Miin ngeen ko, xam ngeen ko te tàmm ngeen ko. Li ngeen soxla ci lamb, seen affiche dong moo leen ko mën a jox. Live de midi à 21 heures. Boole kook direct bu musul am fenn. Triplex. Jële mbëri seen kër, indi leen ba si biir stade bi. 1500 dong la. Jëndal sa code ak #144#. Nga bës 5, def étoile 346 360 étoile 1500, nga bës dièse. Bu fekkee ne da ngaa nekk Europe wala États-Unis, fi nga daan jaar rek ngay jaar. www.senaffiche.com.
Waa Lamine, ñu ngi lay fay, di nuyu waa internet bi yëpp, waa Lutte.com, di nuyu képp koo xam te ne yaa ngi ñu seetaan à travers internet bi rek, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Non, maa ngi nuyu sama waa dëkk, waa Ndande Fall, Kébémer, Kajoor, Palmeew, Ngaye Mbexe, 42 villages yi nga xam ne ñoo wër commune Ndande yëpp. Maa ngi leen di nuyu, ku nekk sa tur ak sant, di ñëw di nuyu waa Cité Fadia gi nga xam ne fa laa dëkk, waa Parcelles Assainies, maa ngi leen nuyu cat ba cat, ah commencé 1 ba 26, maa ngi nuyu ñëpp di leen woo ci combat bi le 22 mai, incha Allah rabbi. Instant ñu ngi def deux séances, bu ñu xëyee dem footing gi, bu ngoonee ñu dem contact. Non, actuellement nii xam nga koor gi dafay am lu mu ci jël, moo tax koor gi dafa am lu mu jël. Léegi faaw nga profité renforcer yi ngeen affaire yi nga xam ne moo desoon. Bu defee nag nga mën a def deux séances, parce que boo tëddee nelaw, bu ngoonee boo ñëwee sa yaram bi, fraîcheur bi nga war a am dëgg pour contact doo ko am, waaw. Non, day contact normal comme ni nga doon contact rek, des na quoi. Faaw nga contact ba mu des semaine nga soog a wàññi quoi. Waaw, actuellement nii nag ñu ngi ci contact yi quoi, parce que xam nga comme combat moom bëre la, faaw ñu contact lu bëree bëri, waaw. Non, xam nga bu dul dara damaa gëj a wàcc ci géew bi, te contact bi day génne lu bëri daal, day indi repères yi, xam nga yu manqué woon yëpp da koy indi. Boo ñëwee ci làmb ji da ngay mel ni yaa ngi ci làmb ji quoi. Dama jël poids? Non, pourtant pas tellement, parce que poids yi laa daan bëree de. Peut-être nag xëy na gëj a bëree bi moo tax nit ñi di gis ne dama jël poids, waaye man poids yi rek laa mos di bëree. Non, lépp lañ doon def wax dëgg Yàlla, parce que xam nga comme ci écurie la nekk, di nuyu waa Jàmbar académie bi yëpp, di nuyu suñu grand Papa Sow, di nuyu coach Souka, coach Lato, coach Bala Diouf, xam nga grand Yaram ngay tamit ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu tamit président bi Père Ba, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Xam nga écurie lan nekk, da ngay ñëw ñun la defal lii, defal lii rek, ñu def li ñu war a def, li ci des ñu bàyyi ko ci loxoy Yàlla. Waaw, di woo nag waa Cambérène 1, Cambérène 2, Tali Ndiaga Mbaye, Mbawar Mbawar yi tamit maa ngi leen di woo bu baax, parce que lamb ji dimanche lay tombeel. Dama bëgg stade bi supporter képp ku namm Garga 2 rek, dama bëgg nga bàyyi sa yitte yëpp nga ñëw supporter stade, Yàlla may ñun ndam ñu ñibbisi. Non, man wax dëgg Yàlla lijjantiwuma loolu sincèrement, parce que man li ma amal solo mooy li nga xam ne moom laa bëgg a def, te incha Allah rabbi le 22 mai dinaa ko def bu soobee Yàlla. Daan ko ñibbi avec la manière. Waaw, dama bëgg a wane ni maanaam fi ma nekk nii du sama place, te li ma koy may mooy faa mu daan Mama Lamine am avec la manière. Loolu fi jàmbur la, moomu ko. Su boobaa dina xam ne ñi mu ko daan def ak biir bokkul. Waaw, nee naa la Mama Lamine du ma attaqué mukk, saa yu ñëwee dañuy daje, waaye du daf may attaqué. Xaaruma ko sax ci dara, dañuy daje kay. Moo tax amateur dama leen di wax, képp ku jënd sa billet na nga vigilant bu baax, nga seetaan bala nga naan làmb ji nu mu demee. Mën na gaaw, mën na bañ a gaaw, parce que ñun ñaar ñëpp li mu waxee bu fekkee da koo jëfee, combat bi mën na gaaw. Yaakaaruma ko, parce que waaw ni ñuy bëree la quoi, ñun ñaar moo tax yaakaaruma ko ci wax dëgg Yàlla. Waaye sport, xam nga sport de combat nag lu nekk mën na ci am, waaye moom li muy waxee bu fekkee noonu la jëfee, mënuñu bëree ba mi-temps. Waaw, moom moo tax ma li mu waxee bu ko jëfee, combat bi mënut a dem mi-temps, parce que bu xeexee bëree rek ñun ñaar fu ñu laalantee rek faaw jël am, parce que moom ndaanaan la, man ndaanaan la. Xam nga sport de combat moom ku nekk sa xalaat ngay waxee. Man li ma gëm mooy adversaire laa am, maa ngi préparé li ma war a préparé, ànd ak samay mbokk, lépp loo xam te ni combat bi laaj nañ ko dinañ ko def incha Allah rabbi, te ñaan Yàlla may ñu ci ndam. Non, xam nga tey combat li may wax rek, jiñ la ko taxul nga doxee ko, parce que nit moom bala nga ko ëpp doole faaw ngeen laale ci géew, comprendre nga. Nit ñi mën nañu wax seen xalaat, waaye da ngay jël li nga xam ne yow loo xam te ne yow xam nga ne lii réalité am na loo xam ne da nga koy dencal sa bopp, am na ci loo xam te ne nag secret la quoi. Loo xam nga làmb nit mën nga ko ëpp doole.
Moo ëpp la bëre tëj sa doole. Ñu bari xamuñu loolu, bari sa doole du feeñ. Loolu day am ci làmb. Nit mën nga ko ëpp doole, mu dàq la bëre, yow sa doole yow du feeñ. Comprendre nga? Moo tax làmb en général doole amu ci solo trop. Xam nga ci ëpp solo mooy nga pare. Waaw, te am nañ yaakaar ne pare nañ bu baax a baax. Di wax suñu mbokk yëpp, di wax nañ ñu jàppale, surtout autorités yi nga xam ne ñoo nekk Parcelle, ku ci mel ni Khadija Maykor, maire Golf Sud, ñu ngi koy woo bu baax. Di woo Lat Diop. Waaw, di leen wax ni combat bi dama bëgg, non, dama bëgg ñu mobilisation bi doy waar ci combat bi. Non, li ma gëm moom, man maa dàq bëri, loolu laa gëm. Seetaan naa ko bari na, parce que combat bi ma njëkk a kii seetaan mooy combat ma ak Zal Bambey. Boobu laa njëkk a seetaan, boobu maa ngi ci stade bi toog. Si laa xam ne xam naa lu mu mëne. Waaw, xam naa lu mu mën lu bari sax. Non, lam moom xeexal loolu du dara, ndax fi la ñu fekk. Ñun ragaloon, parce que bu ñu xoolee yàgg nañu bëre ay bëre, ay xeexkat, ay bërekat lépp. Te yow mosoo gis ku ñu duma ci làmb. Ñun moom wax dëgg Yàlla, dem ngénte moo ñu gën a dem dëj. Comme dëj moom mënut a ñàkk ci àdduna, ay dem ngénte moo ñu gën a dem dëj. Yàlla na yeex, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Damay ragal nag bu làmb ji jàllee muy rëccu li mu doon wax. Non si, parce que danaan xaw ma ko woon, loolu laa gën a ragal quoi. Boo paree boo ko dékkaatee micro te mun la Garga dama doon bëree moom, waaye nekk te xaw ma ko woon. Non, ñun duñ ay ndaama. Chaque jour ma wax la ko, man du ma ndaama. Man nga maa tëkkaleeg ndaama, waaye du ma ndaama de. Parce que 1 mètre 80 nangam nga naan ko ndaama, kooku xam nga ni du ndaama. Day wax di dalal xelam rek, na wax dëgg supporteram yi moo gën. Parce que moom suñu bëree ba pare, fu mu ma romb dina mel ni sëriñ ak taalibeem. Fu mu ma romb dina mel ni sëriñ ak taalibeem. Dama nee naa ko suñeel matu njegenaay, waaye bu ñu bëree ba pare la koy comprendre, après laa koy tekki. Waaw, di woo waa Parcelle gépp rek, Parcelles Assainies, Golf Sud, di la woo ogo ogo yi, Mbawar, ogo ogo yi, Cambérène, maa ngi leen di woo, di wax combat bi seen combat la. Di woo Parcelle 1 ba 26, bàyyiwuma kenn, surtout ma Cité Fadiag yi nga xam ne fa laa dëkk, di leen wax ne nan jàpp ci combat bi, mobilisé wu. Xam nga, di woo sama mbokk ñeeñooy nag, di leen wax ne seen doom, seen rakk am na combat, ñu ñaanal ko ci combat bi mu jëm, Yàlla may ko ci ndam, ñu jàppale ko aussi. Di woo Amadou Ba, sama grand, sama xarit, monsieur le ministre, ñu ngi koy woo bu baax. Di woo frère am Seydou Ba ak frère am yëpp daal, ñu ngi leen di woo bu baax. Ak Nazer tamit ñu ngi koy woo bu baax, di wax combat bi seen combat la, ci ñëpp jàpp. Di woo sama benn grand bu ñuy wax Mana Gomis, maa ngi koy woo bu baax. Di woo Ngagne Diop, Ngagne Diop maire Bambilor, ñu ngi koy woo bu baax, di ko wax ni combat bi ne soxla nañ ci jàppaleem bu baax a baax, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Di woo tamit Moustapha Diop, maire Louga, ñu ngi koy woo ci combat bi. Di woo sama doom baay yëpp nag, du ma lim tudd tur, képp koo xamante ni rek ci mbokk bi nga bokk, nekk sama doom baay, maa lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci, nga dugal ci sa loxo bu baax. Di woo doomu ndànd yëpp, bàyyuma kenn, ci kaw ba ci suuf, maa ngi woo ñëpp. Dina wax combat bi le 22 mai la, bëgg naa ñëpp jàpp ci. Waa Parcelle gépp ñu jàpp ci. Di nuyu woon ak Père Ba Mansour aussi, di leen wax ni combat bi seen combat la, bëgg naa ñu jàpp ci mobilisation bu baax a baax. Non, xam nga loolu ñoom dañ koy waxtaanee rek, bu ñu waxtaanee ba pare rek ñëw jox ma ni ma defal lii mu jeex. Incha Allah rabbi. Non, Balla Gaye mbër la comme mbër yëpp, sunu grand la, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, parce que tamit ay relations yi rafet lañ am ma ak moom, wax dëgg Yàlla. Di ko ñaanal suñu borom Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu waa Parcelles Assainies gépp, bépp mbër bu nekk Parcelle, Garga mu ngi lay woo di la wax ni combat bi sa combat la, ci ñëpp jàpp. Di nuyu nag sama waa dëkk, waa Ndande Fall, Kébémer, Kajoor, comprendre nga, waa Kër Daaw Gay, Caar Culoor, bàyyiwuma kenn. Di sant sama nijaay yi nag, bàyyiwuma kenn, ñu sant Seck, ñu sant Ñeng, di wax ni combat bi seen combat la. Ñu sant Jaw aussi, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, di la wax ni combat bi seen combat. Di nuyu sama waa kër, sama bàjjen maam say Seck, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak xewal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu tamit sama soxna ak sama waa kër goro yi, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, cat ba cat. Di woo Aline Sow nag, di ko wax combat bi combat am la. Di ñaanal tamit promoteur bi Ibrahima Diop, li mu bëgg ci combat bi moo ko xam, Yàlla na ko suñu borom defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma Diouf ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax, gis naa ni mu doon jàppale suñu grand Garga Mbossé, ñu ngi koy nuyu fee mu nekk ci États-Unis ak Ramdan. Di nuyu ñoom Baye Pëlëk, di nuyu sama grand yi nekk foofu tamit, di nuyu ku mel ni Gaynde Abu Sow, ñu ngi koy nuyu bu baax ak jabaram Awa, di leen ñaanal Yàlla na leen suñu borom defal jàmm ak tawfeex. Di wax combat bi na ci ñëpp jàpp. Waaw, di woo waa Bergabon yëpp, Baye Malick Tunkara maa ngi koy woo, di woo doomam yi Ahmed ak moom Samba yëpp, di leen wax ne nañ ñëw jàpp ci combat bi, seen doom seen mbokk moo xewle, di wax ne nañ ci jàpp bu baax a baax. Di nuyu sama doom Baye nekk Italie yëpp, maa ngi leen di nuyu, di nuyu xam sama doom waa Ndande yi nga xam ne ñoo nekk Italie tamit di ma jàppale ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di wax seen taxawaay gis naa ko, na ci ñëpp jàpp. Espagne, Di nuyu sama benn grand boo xam ne moom daan tëgg mbapat, góor gi, maa ngi koy nuyu depuis Italie, di ko wax na combat bi combat am la, na ci ñëpp jàpp. Ñoom Mbaye Fadia, ñoom Maaj, ñoom ñëpp dañoo dagg seen billet ñëw ngir combat bi rek. Xam nga Xaadim Seck depuis France aussi ñëw na, maa ngi koy ziar. Di nuyu Ibrahima Ndoye, di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa àndal, ñoom Disco, ah Youssou Mbaye, Omar Kébé, sama gars yëpp daal maa ngi leen di nuyu. Di woo waa SAS, waa 15 ans, di nga xam ne combat bi seen combat la, na ci ñëpp jàpp. Képp ku bëgg a seetaan combat bi nag, na nga ko seetaanee ci pay-per-view seen affiche.com, nga dem jënd code bi.
Kajoor Production ak Ibrahima Diop moo ñu indil le combat de tous les dangers. Mbokk yi, bii nag mooy avant goût Papa Sow ak Siteu. Mama Lamine moo koy bëre, tarkindaa bi, xale bi xew si jamono, su bëree mu neex, su feccee mu neex, su xeexee mu neex. Ak kan ñu ni Garga 2, doomi Parcelle, yaakaaru jàmbaar, Wrestling Academy, di ndaanaan pire. Waa Mama Lamine, lan nga nar sa digganteeg Garga 2?
Je tag, je cogne et je gagne avec la manière.
Ah, xale bi dekkil na Moustapha Gueye. Garga 2 du dégg nga loolu, lan ngay tontu Mama Lamine?
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane.
Ah cum, bu ko waxee rek mën na ko, ndax ndaanaan dëgg la. Mbokk yi, lamb ji nag en direct lay doon. Pay per view seen affiche.com. Miin ngeen ko, xam ngeen ko te tàmm ngeen ko. Li ngeen soxla ci lamb, seen affiche dong moo leen ko mën a jox. Live de midi à 21 heures. Boole kook direct bu musul am fenn. Triplex. Jële mbëri seen kër, indi leen ba ci biir stade bi. 1500 dong la. Jëndal sa code ak dièse 144 dièse. Nga bës 5 def étoile 346 360 étoile 1500, nga bës dièse. Bu fekkee ne da ngaa nekk Europe wala États-Unis, fi nga daan jaar rek ngay jaar. www.senaffiche.com.